Mbokk yi ak xarit yi, ñu ñëwaat daal de wax ci Karim Xrum Xax. Maa ngi koy nuyu de passage. Son kii bi mu wax dafa am son, parce que déglu naa audio yi, jëf naa ci benn kii wu gis naa Tunkara, xaw ma ndax dañu monté kii bi, ma gis naa Tunkara mu teg audio mu wax ma Karim wax ni maanaam Sa Ndiogou day dundal li muy def, du dara lu dut dundal chaîne YouTube am ngir am ay vues, ngir gañe dara, parce que looloo tax muy défendre Sonko, looloo tax muy wax nii, looloo tax et cetera. Waaw, bu ma ko keneen waxoon sax, peut-être damay wax ne garaawut, mais Karim quoi, Karim, parce que Karim dane moom nitu diine la, day xeexal diine. Diine nag dafa am lu mu laaj. Waroo tëb tëb rek nekk nitu diine, du julli woor rek ay kii mooy diine, dem julli ci wax ni jàkk ji li du loolu dong mooy diine. Diine sa digganteeg nit ñi aussi, di wax loo xamante ni lu la wóor ci nit la, parce que li nga wax amu ci benn certitude, maanaam da nga jël sa bopp jugé ma ko, parce que man dama jàpp ni le fait que nga wax loolu moo may permettre ne ma le fait que nga am xalaat boobu, parce que awma xalaat boobu ci yow, parce que dama jàpp ni Karim li muy xeex ngëm-ngëm la ci moom, que nii nag ma ànd ak moom wala ma bañ a ànd ak moom, dama gëm ni ngëm-ngëm la boo xamante ni gëm nga ko, mën naa bañ a bokk ak yow gis-gis, mais yow romb loo, da nga romb ci loolu, da nga wax ni gëwuma ko. Loolu nag defe naa ni pour nga juger ko problème la. Nan nga mën a waxee ni li ma ne gëwuma ko? Loolu diine tere na la ko. Loolu nga wax noonu wàccoowoo ak diine, parce que bu fekkente ni ngëm-ngëm gi ngay woote dafa am loo xam ni peut-être yow sax man mën naa koo wax nit ñi torare ma ko, mais yow mënuñu la ko torare, parce que jullit ak xam nga boo xam ni da ngay dox ci diine, lépp looy wax daf laa war a wóor. Mënoo gis nit muy wax nekk ci benn idée, nga nekkoon ci ak moom, bokkoon ak moom gis-gis ci loolu, nga xëy bàyyi loolu ne moom mii lii mu ne liyee ko ci ba te musuma taxaw ak yow wax la ne la lii moom ba. Il faut nga dem ci ñi nga xam ni ñoom laay toogal en dehors écran bi, nit ñi may waxal waroon nga leen a gis en dehors écran bi, nga laaj leen ndax ni may wax nii pour écran bi dong moo tax ma di ko def, parce que peut-être am na nit ñu mel noonu, am na ñoo xam ne dañuy toog ci écran bi wax leen, mais bu ñu génnee ñu ngi wax leneen. Il faut demander sénégalais yi nga xamante ni peut-être xam nañ ma, parce que maa ngi jàkkaarloog ñoom, ñu ngi may dégg. Bu fekkee ne damay fen, ñoom leer na leen ni kii day fen, li mu wax du dëgg. Bu fekkee ne man li ma wax du dëgg, ñoom leer na leen. Mënoon ngaa dem ba ci ñu gën a sori ñoo xamante ni bii damay toog di waxtaan ak ñoom, wax yoo xam ne du génn ilaa yow mi diini ci rajo wala mu génn ci télé wala mu génn sax ci audio. Ban ngëm-ngëm laa am foofu? Nan laay waxee? Bu boobaa nga doon xam ni kii li muy wax du loo xamante ni écran yee tax mu di ko wax. Bokkuma ak ñi nga xam ni Karim écran yi ñoo tax muy wax, bokkuma ak ñi nga xamante ni bi Karim dafa séentu lu mu am ci yëf yi moo tax mu di ko def. Déedéet, bokkuma ak ñooñu, bokkuma ak ñooñu, nekkuma foofu. Loolu tax wax ci nekk wax joo xamante ni bii daf ma jaaxal. Moo tax ma ne la bu dee da nga gëm Yàlla di ko revendiquer ne jullit nga, am na yoo xamante ni bul di ko waxal nit, parce que man nii may wax ci écran yi nu ko gën a pire laa mel ci bu ma toogee ak nit ñi. Boo leen toogoon déglu leen ñi ma xam wax, di nga xam ni bokkuma ñi nga xam ni dañuy wax fii di tappale fële. Déedéet, nekkuma sax ci loolu. Yëf yi da am nañu ko sos, Mais gënuñu ma koo gëm, te gënuñu maa, kenn gënu maa gëm ni man dama jàpp ni am yaqin ni ñii ñoo war a defar réew mi. Loolu lu ma gëm la, parce que nag fréquenté naa politiciens yu bari ci réew mi, te it nag yaroo ci keppaaru Sidy Lamine Niass, xam ci moom lu bari loo xamante ni bi moytuloo na ma tamit ay mbir yoo xam ne bi ma koy moytuloo sax dama ne dama ko doon xoolee leneen, mais tey xam naa ni mi ngi woon ci dëgg. Donc Karim nelawuma, te it lii may wax pour wax la, amu ci lenn loo xamante ni bi dama koy def ngir am-am, déedéet. Bu ma ci fekkee nag fa lillaahil hamdu, ma sant Yàlla. Waaw, bañu ma ko ci, bañu ma ko ci, waaye nag defuma ko ngir lenn. Te it ngëm-ngëm bi ma am, balaa nga ko doon xam, nit ne ma génn ci ngir nàngam, ngir am-am, bu boobaa ngay xam man maay kan. Waaw, donc en tout cas ginnaaw da ngay xëccu ni jullit nga, di woote jullit, bul ne man donc man maa am ngëm-ngëm, keneen amul ngëm-ngëm. Donc il faut respecter ngëm-ngëmu nit ñi. Loolu lenn la ci ngëm-ngëm. Mbokk yi ak xarit yi, ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu ànd bi nga xamante ni bi ñu ngi koy ànd ak yéen, di kontaan saa suñuy jàkkaarloog yéen. Ki nekkoon ci technique bi di Taala, macha Allah, ñu ngi am ci moom mbégte ak kontaante, moo géré woon technique bi. Ñuy joxante dig daje beneen yoon ci kàttanu Borom bi. Jërë ngeen jëf.